Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluh. Wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yu ni ku nekk turam ak santam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala bu yomb nañ dunda àdduna bi ak dunda alaxira. Ñu ngi ñëwaat suñu juróom benn dars jëm ci alxaj, li nga xamante ne moo jëm ci aj. Ki nga xamante ne moo nekkoon nit koo xamante ne dafa tuub dugg ci islaam wala mu nekk ci islaam, seede ne amul kenn kuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, taxawal julli. Ginnaaw mu xawee loolu, mu taxawal julli, respecté julli yi, julli yi defee ko nu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Après muy woor weeru koor yi, mu respecté ko, nekk jullit xaqan. Mu dem liggéeyi, ñu ne ko demal liggéeyi, mu dem liggéeyi. Mu liggéeyee ci li mu am, mu génne ci azaka, di mat azaka, mu génne ko jox ko ñi nga xam dañoo ko yeloo. Mu jóge fa, ñu ne ko nag li nga jenc nag wala li nga am nag muy alal, demal nga aji li nga xamante ne muy néegu Yàlla ba, mooy Makkatal Mukarrama, nga dem aji foofu. Léegi nag loolu mooy li nga xamante ne moom waajib la ci moom, ki xam ne am na te amul gànt, waajib la ci moom mu dem aji. Mooy aj mooy nga jóge bërëb dem bërëb, bërëb boo mënta jóge dafa am ay limite yoo xamante ne waroo ko dépasser te li nga xamante ne armalo yooyu yëpp incha Allah dañ ko jàngale. Kon nga am yéene bu baax, comme ni nga amee yéene dem julli jàkka ja, noonu nga amee yéene dem aji. Aj nekk loo xam ne farata la ci ko am, farata la ci ko am alal, donc faral ci moom mu dem aji néegi suñu borom subhanahu wa taala, ànd ak yéene. Aj bi mooy ki nga koy wax mooy ko xam ne da ngay wéetal suñu borom subhanahu wa taala, doo ko bokkaale, am alal, nekk nit koo xamante ne ki Yàlla gërëm la, alalam nekk alal bu lew. Alal bu xaraam du aj, alal bu xaraam charia soxlawu ko. Suy wax alal bu lew la wax, xam ne moo liggéey alal mu lew, kooku ñen mu dem mu aji. Soo demee di aj nag, am na ay aj, am na ay charte, am na ay ponk, am na luñ la tere, am na luñ la digal, am na limite yoo xam doo fa egg te armalo. Yëpp dafa nekk ci biir aj. Suñu Yàlla mayee subhanahu wa taala jàmm, Yàlla may ñu wër, incha Allah nañ ci ñëw. Di fàttali mbokk yi, di wax ne di fàttali sama bopp, jullit ñi nga xam te ñoo nekk Inde, nit ñi nañu ragal Yàlla, nguur yi nañu ragal Yàlla, nañu bàyyi loo xamante ne charia daka tere. Waaw, nañuy ragal Yàlla subhanahu wa taala, respecté droit de l'homme. Nit ku nekk loo neex gëm, comme que noonu la ñuy dundee ci ko fi ñu toll nii, dëkk yu amul charia. Donc ñu ŋàññi suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo gën seen baay, gën seen maam, gën ñëpp, annaas ajmain. Donc loolu dafa bokk ci ngëmu jullit, dafa bokk ci ngëmu jullit di défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ardo. Nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu indiwaat jàmm foofu muy ànd, jullit ñi nekkat ci jàmm, ñi nekk foofu tamit respecté jullit ñi, ñu xam ne ku nekk lu neex nga gëm, comme ñoom loolu la ñu wax. Donc ñu bàyyi jullit ñi li ñu gëm ñu gëm ko, bañ a xas seen suñu yonent, bañ a wax lu ñaaw suñu yonent. Ñun ko xas suñu yonent, xas nga koo xam ne moo gën si ñun, ku gën suñu baay, gën suñu maam, gën suñu lépp, Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam wa arda. Jazakumullahu xayran. Yàlla yombal ñu, Yàlla yombal mbir yëpp, sot yëpp, indi jàmm si kaw suuf. Barakallah fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.